Dégloo.
وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te ni ñu ko baaxoo def rek, li ma daan wax rek, ay mbokki taalibe bu ñu dajee ci bërëb ba mat fa ñaar ak ñett, bala ñoo tasaaroo war nañoo waxtaan, fàttalikonte, jottalikonte lu yokk seenu taalibe ak lu gën a dëgëral seen diggante sëriñ bi. Comme ni ñu ko baaxoo defee fii rek, bu ñu ñëwee ba saafonte yéen ba noppi, sànni fi ay kàddu yoo xam ne nii kàddu yu dénkante rek lay doon. Muy waxtaan ci suñu biir ak suñu mbir ak suñu digg ak sëriñ bi. Ndax waxtaanu taalibe moom ci loolu rek la war a tënk. Lu ko weesu loolu doon ci farata. Loolu nag, ni ñu ko daan baaxoo defee rek, waxtu wu nekk dinaa leen koy wax. Di maanaam man du ma ab boroom xam-xam buy def conférence wala may def waxtaan. Mbokkum taalibe laa rek moo xam ne nii damay fekk si sama mbokki taalibe war a waxtaan ak ñoom, ñu bokk soññante, yeddante ci lu jëm ci mbiru yoonu taalibe ak mbiru sëriñ bi. Ndax yoon wi daanaka jekki di ci bind dara wala ngay wax dara jaru ko. Ndax Sëriñ Tuubaa xeet li bindee fii dong la ko fi suñu borom indee woon. Bi mu fi dikkee bàyyi lu ñu dara, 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 dara. Maanaam lépp loo xam ne nii lu nu war a jariñ la, wax na ci ak ñun, tegtal na ko. Lépp lu nuy lor itam, wax na ci ak ñun, tegtal na ko ngir nu moytandiku ko. Bind na bàyyi fi, yor na ay nit, taqoo ak ñoom, am lu mu def ci ñoom, ñuy tàggataat ñeneen, ñooñee nekk fi ba jóge fi, doxalin woowu des fi. Wax na itam loo xam ne nii kàddu la, ay nit dégg ko, wax joojee di jokk jolaat ba egsi ci ñun. Kon waxtu wu nu amee jafe-jafe, wala nu jaaxle, wala ñu nekk ci ay tànk-tànk, mel na ni loola noo ko teg suñu bopp, waaye bañaloon nañu ko. Lépp luy lor nit rek, wax na ca ak nun, bind ci, tegtale ca lu ñu ciy musal. Lépp luy njariñ it bàyyiwu ci dara. Kon defe naa ne li ëpp solo mooy waxtu wu nu dajee ñuy seet li nga xam ne nii mooy jafe-jafe yi gën a tolloo jamono yi nekk, ñu delloowaat ci dénkaane Sëriñ Tuubaa, xoolaat ko, seet luñ ca mën a jël, sukkandiku ci ngir mucc ci jafe-jafe yooyee ak jot ci njariñ ya muy bind. Moo waral may def waxtu bu ma ñëwee ñaare seet loo xam ne nii ay waxam la, ma sotti ko, indi mbind ma na mu ko bindee. Bu dee nettalee tam, ma nettali ko, wax leen ni ci diw laa ko jëlee. La ci ëpp, kooka sëriñ bee ko koy wax, kenn lu dox ci diggante bi ku dul kenn kooku. Ndax bu matee ñaari jokkalaat ak ñett rek, day tas te du ma dugg ci di wax loola, muy bàyyi ko ci man, dees ko dégg, te lu wérul di ca nekk. Ba tax na lépp, fas naa yéene lépp lu may wax ci moom, ki ma ko toxale mooy dox sama diggante ak moom, wala mbindam mu mbind. Ren nag, li nga xam ni moom laa tënk, daaw am na lu ñu fi waxtaane woon. Defoon nañ fi waxtaan fële ci daaray Singoñe, yema fa tënkoon yépp ay waxam la woon ci tënk yooyu nga xam ne nii Cheikh Abdoul Ahad tënkoon na ko, liggéey ko ci ay jumtukaayam, bàyyi ko fi. Lu waaye di def rek, boo duggee foofu mën nga faa génnee loo jariñoo ak lu bokki taalibe yi jariñoo, te doo ko génn te du jeex. Ndax waxam bu nekk danaa koy faral di wax, wax bi lu gàtt gàtt lay doon, ay baat yu néew lay doon, waaye day yaatu. Ni aaya alxuraan demee rek ne lay dem. Ndax alxuraan waxtu wu yëkkatee dara jëmee ko ci ab yonent, tënk wax ko lam koy wax, tënk lay doon, Ak junj waxi sëriñ bi itam tënk lay doon ak junj. Alxuraan dana ci boolewaale sax ni nangam ji mu wax de, wax naa ko, waaye ci mi ngi amee njariñ ci koy xalaat. Aay yu bari loola dana ci di topp. Inna fi dalika la ayatin li xawmin nangam nangam. Faaw rek inna fi dalika la ayatin bi, lam cay indiwaat mooy kuy xalaat ak kuy seetlu ak kuy setantal. Waaye koo xam ne nii bu dee lu lay bégloo da nga cay daal di bég rek, bu wax ji daanoo nga dem sa yoon. Kooku néew na boo mën a jariñoo ci aayab alxuraan wala nga jariñoo ci waxi Sëriñ Tuubaa. Ndax lu mu wax lu ne alxuraan lay jël tekkil na ko ci wolof ban mën koo dégg, mën koo jëfandikoo. Moo tax ñaari may tënk rek lu gàtt ci loo xam ne nii ay waxam la. Bu dee lu mu bind, damay jël mbind ma noonu rek, sotti ko, jàng ko. Bu noppee ma tinki ci tuuti ci la ma ci dégg ak lañ ma ca tekki. Mënuma koo jeexal. La ca des nag day jël rek sànni. Bu ko defee boo foree dem sànni, kemtalaay ni ngay xalaatee ak na ngay seetloo wax ba noonu nga cay mën a jëriñoo boo fa jógee. Ba tax na baat yi ñu fi tënk mën nga cee nekk ba weer wi dellu siwaat déwén ñu dajawaat. Boo waxtu woo xoolaatee baat yi, boo ko seetloo rek am lu yokkuwaat ci yow ci loo ca dégg lu bokkut ak la nga ca dégg woon démb. Loolu mooy waral maanaam du ma jéem a bind, du ma jéem a xalaat, du ma jéem a wax. Damay comme lim lu mat a wax wax na ko, lu mat a bind bind na ko. Damay jël lim wax rek génn ci li tolloog sama xam ak li ma ci am ay tegtal yu wér wax ko. Li ma ci ñaanit mooy ki ngay déglu na bàyyi xel ci ni waxuma ak moom, damay netti. Ndax wax ji moom man mii wax la jëkk dal ci sama kaw. Nga xam ni boo xoolee rek, xool wax ji rek, xool ma rek, da nga gis ni wax ji dal na ci sama kaw. Man mi wax ci lay tàmbalee. Comme nag keneen ko wax ji dal ci kawam, jàpp leen ni rek maanaam sëriñ bi ci boppam ay waxam la ñuy nettali. Te moom ragalul kenn. Kenn ku nekk nu mu xalaate ni su ko doxee ak yow xett li la rek, noonu dana ko def ak yow. Loolu waxtu wu nekk nañ koy bàyyiwaale xel ci kàddu yi may yëkkati. Léeg-léeg wax ji dana dem a dem ba da ngay jàpp ni sax maanaam diw laa bëgg daal ci kawam wala diw laay wax. Waaye boo ko seetloo maanaam man mi wax la wax ji jëkk daal ci sama kaw. Li may fas yéene mooy li may tiim moom ni mu ko indee, su dee luñ ma nettalee nañ ma ko nettalee woon, du ma ci bàyyi dara. Su fekkente ne bii luñ ma xamal lay laa ca xamoon danaa ko wax. Ndax waxoon naa ko daaw ci waxtaanu Singo ñëw, maanaam jëmmi moom mi bind wax la mu wax laa gën a ragal ci ñi may déglu. Ndax bu dee njariñ ci moom laa ko gën a séentu, bu dee fekk lor itam ci moom laa ko gën a yaakaar. Kon nag gisuma ci nit ñi lu ma jaral may bëgg lu leen neex ba di wax loo xam ne nii bokkut ak la ma waxoon. Loolu nañ koy bàyyiwaale xel ci wax ji. Daluma ci kaw kenn, dara mbaasuwuma kenn. Lu mu doon lu ne moom wax ji moom man lay jëkk daal ci sama kaw. Boo xoolee rek da nga daal di gis fu mu wax ji laale foo xam ne fii moom loola moom day mel ni maa ko moom man miy wax. Kon nit ki nag suy wax li muy wax mu tàmbalee ko ci boppam. Ah, bu boobaa nag su la wax ja laalee doo ko yedd si moom, dellul ci diggante ki wax wax ji ak yow mi wax ji jëm ci yow. Tey ñetti mbir laa indi. Daawul ëpp ñetti yëf wala léeg-léeg ñaar lay doon. Benn bi benn dénk la bu mu dénkoon kenn ci njabootam, muy Serigne Fall. Ndax lu baree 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 bare loo xam ne nii lu mu daan def la ngir di ñu ci yar ak di ñu ci laabire ngir du ñu won yoon wi ñu war a jaar. La ci ëpp ci sëñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fall la ko jaarale. Ndax kenn mënu leen a mag ci yoon wi, yaakaar naa ne kenn ëpp leen ci daraja. Su jógee tàmbalee wax, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, teg ci Serigne Fall, foofa yaakaar naa ne kenn du mën a mucc foofu. Cheikh Mouhamadul Fadl la doon dénk ab dénk. Dénk bi mi ngi nii. Dafa wax ne: Amma ba'du, falaa yaxurrannaka yaa bunayya qiilu nnaasi yaa sayyidana wabna sayyidana, fa inna afdala siyaaba maktasabtaha li nafsika laa maktasabaha laka aabaa'un wa juduud, wa inna alfaxra fi l af'aali wal aqwaal, Waaye laa fil a'maami wal axwaal, wa inna sharafa fil himamil aaliya laa fil rimamil baaliya, li anna sharafa al a'raaf yaxtaaju ila sharafi al axlaaq, wa lidalika qaalu laa xamda liman sharufa nasabu wa saxufa adabu. Bu ma noppee danaa ko tënk ci wolof, waaye ni mu ko bindee woon ci mbindum boppam rek laay jàng. Mu wóor leen ni li ñuy wax moom ay waxam, du ma ci bàyyi dara nag. Su dalee ci sama kaw maa xam, keneen ku mu daal ci sa kaw bu jógee seetiwaatal sa bopp. Mu wax ne wa qaalu kun isaamiyan wala takun raamiyan, fa inna isaaman huwa alqaa'im. Nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu alkarra wal iqdaama wa sayyarathu malikan humaama. Wa qaala aaxar fi lxasabi fama alxasabu almawruus laa darra darruhu yufiidu alfata illa bi aaxara muktasab, fala tattakil illa ala ma faaltahu wala taxsabanna almajda tuurasu binnasab. Walaysa yasuudu almaru illa bi nafsihi wa in udda aabaan kiraaman zawi xasab. Ida alxusnu lam yusmir wa in kaana shu'batan min almusmiraati i'taddahu nnaasu fi lxasab. Allahumma ihdina siraata almustaqim fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Loolu mooy lim bindoon. Dafa wax ni yow sama doom, maa ngi lay dénk, na nga fexe ba bul woru. Baatu xuróor la indi. Waxu ko ne bul boom la nax, waxu ko ne bul jaawale, waxu ko ne bul woru la ko wax. Na nga fexe ba bul woru ci wax gi la nit ñi wax naa la yow diw, doomi sëriñ diw ak doomi sëriñ diw. Tudd gi ñu lay tudd di ma tudd, fexeel ba bum la wor. Sëriñ Tuubaa mooy wax ak Sëriñ Fallu ne ko fexeel ba bul woru ci li ñu la naan doomi Sëriñ Tuubaa. Léegi li tax ma wax la loolu moo di li nga xam ne nii moom nga def yow ci sa bopp, loola mooy la la amal solo. Waaye li sa maam def wala sa baay def ko, loola du la jariñ dara. Li nga def yow ci sa bopp ak la nga jëf mooy la la amal solo. Fa inna afdala siyaadati maktasabtaha li nafsika. Ak càng ak baax daal mooy li nga def yow nit ki. Laa maktasabaha laka aabaa'un wa juduud. Li nga xam ne nii say maama la ko defal ak say baay, loolu dara la lu dul jëriñ. Te boo ko dee seet léegi dafa mel ni nun sukkandikuwuñu fenn ci lu dul la sunu maam defoon ak lu suñu baay defoon rek. Ñenn ñi dañuy jàpp ni sax maanaam da ngay war a toog rek yow jaaxaan di noos rek. Boo waxee ñu ne la sa maama ko liggéeyoon wala baay ma ko liggéeyoon wala dara. Léegi loolu dégg ngeen li ci ku baax ki wax. Sëriñ Fallu lay waxal ne ko bul woru ci loolu. Te bari na koo xam ne nii fu ñu ko tuddee ñu ne ëskay, te soo dindee ci moom diwee baayam wala diwee maamam, boo ko seetee lu bari du fa des. Boo ci dindee doomi sëñ diw rek wala sëtu Sëriñ Tuubaa wala sëtu nàngam, bu loola dañee ci jëmm ji rek, boo ko xoolee ñaare ci ñi demee ni man, la nga fay gis ci luy doxal yoon wi wala lu kooko def tuuti lay doon. Loolu lu nuy war di bàyyi xel, ndax bari na rëq-rëq yu am fi mu ak ay xew-xew yoo xam ne dara indiwu ko lu dul sàggane dénkaane bi rek. Sàggane dénkaane bi dong moo koy indi. Te kenn ku nekk ci nun war ngay bàyyi xel loolu di ko seet. Ñu baree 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 bare suñu dindee ci ñoom doomi sëñ diwa wala sëtub sëñ Tuubaa wala nangam rek, kenn ku ne nag yaay war a jëkk dindil sa bopp loola, xoolaat sa bopp ba xam bi nga dindee maay doomi sëtub sëñ Tuubaa bi wala maay doomi Seex Isaa wala maay doomi sëñ Fallu ja wala nangam, lan moo fa des ak lan nga def. Loolu war nañ koy seet, nit ñi itam war nañuy seet loolu.
Ndax ñàkk seet gi dana indi ñuy dem bay yóbbee, di nu yóbbee jëyee ak i njaaxum, ndax umpale gu nuy umpale suñu bopp ngir ñàkk a topp dénkaane boobu rek. Li mu ci teg mooy ak baax mooy li nga def, waaye du li la say maam ak say baay defal. Laa maktasabaha laka aabaa'uhum wa juduud. Loolu du dara, du tus. Mu ni tedd nga ak baax ak tekki mi ngi ci li nga def yow nit ki ak li nga wax, waaye nekkul ci li say baay def ak say nijaay. Kon war na ni bàyyi xel ci ni diwéy sa mën a jaay du dara. Nattal sa bopp rek ba xam bu ñu dindee loola lu fay des. Doon ki kooko di sa nijaay, bu ñu ko dindee lan moo fa des ak lan nga def ci yoon. Te waxuma la doomi kilifa yi, waaye doomi taalibe yi. Taalibe bu ne Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, am na masuuliya, responsabilité, lu gàllu ci saw loos ëllëg yowmal xiyaam ci sa diggante ak sëriñ bi. Ndax murit bu ne lu sa daraja tuuti tuuti tuuti, war nga ëllëg nga mën a taxaw ràmmal Sëriñ Tuubaa kenn ci jaami Yàlla yi ko waroon a dem sawar. Murit bu ne sa daraja war naa àgg foofu. Soo ca eggul rek des na. Waxuma la nag ab sëriñ, waxuma la koo xam ne fu ñu wax ñu ne mooy doomi sëñ diw wala jarbaatu sëñ diw wala yooyu. Ba da ngeen bàyyi xel nag ci nit damay netti, waxuma. Waxoon naa leen ni leen wax ji ci sama kaw la jëkk daal. War na maa seet sama bopp ba xam bu ma dindee la nit ñay wax lan moo fa des ak lan laa def man. Te Sëriñ Tuubaa gàll na ci loosu waxtu woo jébbuloo rek, loolu tege na ci saw loos. War ngaa rus ëllëg. Nee na taalibe bu mënta, képp ku ko topp ku mënta taxaw ëllëg foofu ramal ko, bis bi ñu ko joxee ndigal mu ram, ku mënta taxaw ramal ko foofa kenn ci ñi sawara yow, mel na ni defaloo ko woon dara ci àddina. Loolu taalibe bu ne war nay bàyyi xel loolu. Waxuma laa nag ku ñu naan yaay doomi sëñ diw ak maay jarbaatu diw ak maay diwee saa maam ak yooyu, ñooñu moom war nañoo weesu foofu. Loolu dañ koy bàyyi xel, dañ koy bàyyi xel. Te itam loolu fi ma ko tuxale du bind ci Sëriñ Amsatu Jaxate laa ko tuxale. Dafa am ca biir waxee yoo xam ne jataay bi laaj moo waral ba du ma ca mën a àgg, waaye ci gàttal rek Sëriñ Tuubaa moom moo wax loolu. Wax ne bu ñu eggee ba yonent bi jox ko ndigalal mu ràmm, bu keroogee ku mënta taxaw ramal ko foofu, mel na ni defaloo ko woon dara. Loolu moo nekkoon ci bopp ñi ko toppoon, mag ñi mu yoroon, boole leen ak mbooloo. Loolu la moo newoon ci seen bopp ba tëluñu woon dara. Gisuñu woon mbooloo mi ci seen ginnaaw, tëluñu woon noppalu guddeeg bëccëg. Am na ci koo xam ne nii ci ñooñu sax daana def yu xaw a doy waar ngir bañ mbooloo mi ko topp, sëriñ bi boole ko moom gàllankoor ko, mu bëgg a tàqali ko ak ñoom, ñu bañ koo gëmati ba dem jébbalu ci keneen, ndax moom mu mën a féex ba liggéeyal sëriñ bi. Am na ci koo xam ne yu juunu la daa def, loolaa taxoon mu daan ko def, bañ rek nit ñi gàllankoor ko ba li ko war digg ba sëriñ bi manqué. Kenn ku mu boolee mbooloo ku nekk itam, boole wuloo woon mbooloo ma ngir nga jël mbooloo ma di ko daraja woo, wala nga def leen capital boo xam ne nii rek suñu yokkoo sa xel dal, suñu wàññi koo nga tiit. Sëriñ Tuubaa wax na ni liy tegtale ni maanaam sëriñ bi defaruwul rek, mbooloo mi ko topp, su fekkente ni bii bu wàññi koo mu jaaxle, su yokkoo xelam dal, tegtal la ci ni aw melokaanam des na. Am na fu mu waxe loolu. Mbind la sax moo xam ne nii ñu bare gis nañu ko, waaye vitesse lañ koy rombe, duñu ko seetlu. Léegi bi ñu àggalee xissa bi. Misaal bi ma ciy joxe foofu rek mooy nit ki bu ñu nee ab transporteur la bu mag, yor ay oto yu bari, di chauffeur, ñu ne wooyee nekkatul, Génn àddina, génn àddina gu gaaw. Mën naa am muy chauffeur boo xam ne bii sax ab horaire la yor boo xam ne day départ Touba, bu chargé dem Dakar. Ñu jekki ba guddi rek crise cardiaque daaneel ko, mu faatu ci guddi gi. Client yi xëy si ñëw, ñu ne ah, chauffeur bi kat biir xew na ci. Nit ñi ñëw, ñu ne léegi ah, diw di taawam de wala diw doomam na ñëw yóbbu oto bi. Client yi dugg ba jekk, chauffeur bi ñëw. Foofu doon doomi chauffeur ak doon doomi transporteur du tax horaire bee dem. Chauffeur bi bu yéegee ci oto bi, lii tax nit ñi dem te mucc, day lang ba sonn, dem service yi ñu dàq ko code, dàq ko conduire, mu puus oto ba tàyyi, manuel ba sonn, di ànd ak bàyyam di def loola ba xëy di magum jëm yor permis ci poosam. Kooku bu ñu ko nee ñëwal yóbbu client yi, du jaaxal. Foofu war naa fi bàyyi xel bu baax. Maa ngi ñi ma ko sañ a wax. Bu ñu la nee léegi ñëwal yóbbu oto bi te fekk yow mosoo jaar service de ville, xamoo nu ñuy dawale. Foofu diwee sama baay ak diwee sama nijaay bu jëriñ foofa dara. Soo jéemee yóbbu oto bi, da nga koy dóor ci garab, client yi def, wala nga jëm ak ñoom ci njaaxum kenn xamul. Li Sëriñ Tuubaa wax Sëñ Fàllu fii rek laa leen leeralal ci ay wolof mu leer nañ ci yéen. Doon doomi transporteur wala doomi chauffeur taxul la mën a yóbbu ay client. Da ngay jàng dawal ba mën a dawal, soog a mën a yóbbu oto bu sax si client. Lu dul loolu da nga dóor oto bi ci garab, gaañ nit ñi. Loolu nañ koy bàyyi xel. Lépp mi ngi ci waaye sëriñ bi rek laa leen di tekki. Nee na inna sharafa fi himamil aali laa fi rimamil baali. Tedd nga mi ngi ci pastif ak yitte ju kawe, waaye nekkul ci baaxu maam yoo xam ni faatu nañ bu yàgg ba seen yàq funus ñu la naa sa maam ma defoon nangam ak sa maam ma jaaroon fee jaaroon faa. Kooku du teraangay dara. Sharaf, tedd nga mi ngi ci nga def ko wala nga wax ko, nga am yitte ju kawe, def lu ñëpp yi gis. Kooku mooy tedd nga. Waaye tedd ngay maam ju baax ak sa maama fi dafa nangam, loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne du dara. Loo xam ne nii ñi ñu koy waxal ña nga ca bàmmeel seen yàq funoog na bu yàgg, loolu du tedd nga. Ndax jikko ju rafet dafa juddu bu rafet la ñuy wax ne dafa war a ànd ak jikko ju rafet. Su juddu rafetee te jikko ju rafetul, dara lu dara njëriñ nekkatu ci. Lii ay bayit la rek yu mu indi def ko ci misaal ci benn waay ba ñuy wax Isaam, ci nit ñu njëkk ña la. Dafa wax ni moom nguur gi mu yor ak daraja ji mu yor ak tedd nga ji mu yor, bàyyi mayu ko ko, ndey mayu ko ko. Dafa taxaw xeex. Jikkoom ak fitam moo ko may mu yor jaasin di taxaw di xeex ba doon buur, moo ko may mu taxaw di xeex ba yor teraangaam, waaye teraangaam doon ko, bàyyam mayu ko ko, ndeyam mayu ko ko, nijaayam mayu ko ko. Sëñ bi jël waxi kooku def ci misaal. Amit nee na mu am keneen ku wax ni tedd nga ak ngor du li nga doon ci sa baay, kenn du ko doon. Mooy li nga defal sa bopp rek, nga xam ne yaa ko jëf yow ci sa loxo bopp. Mu ni bul sukkandiku mukk ci li sa maam def wala li sa baay def, sukkandikul ci li nga def, ndax ak baax di su ko doon des koy doon. Te doon sa baay moo gën doon sa baay. Transporteur bi moom bu nekkatu, doom ji moom mën naa jël wote dugg fee génn fa la, waaye toog moom taal kii yóbbu client yi moom apprenti wu lan nga ko sonn nag. Loolu nag naa koy bàyyi xel ak ña demee ni man. Mu ni tedd nga, waykat bi wax ni tedd nga mooy li nga xam ne nii mooy li nga def rek. Doonte dañ lay limal ay baay yu bari yu baax ak maam yu bari yu baax itam, su fekkente ne yow loola defoo ko rek, loola daanaka du dara. Mu ni bànqaas garab bu fekkee dafa am ay car, am ci car yu meññ, Am ci car boo xam ne bii moom amuli doom. Su nit ñi soxlaa jëfandikoo garab ga, car yi meññ la ñuy jël watt doom yi dem jariñoo ko de. Waaye car ba meññut moom, buñ fa ñëwee, buñ ko soxlaa, matt lañ koy def. Kon nag war na maa góorgóorlu ba bañ a doon matt. Te ñu ci des ñu góorgóorlu ba bañ a doon car buy meññ te bañ a doon matt. Loolu li mu ko tëjee mooy allahumma salli, allahumma ihdina siraatal mustaqim, yow suñu borom, Yàlla na nga ñu jubal te teg ñu ci yoon wi gën a jub. Comme li mu wax nu jafe na, nu sukkandiku ci ñaanam googu rek, Yàlla ñu ci dimbalee ba nu jub boobu. Ihdina siraatal mustaqim la ci rek, fa iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kii boobu moom foofu la toll. Mu des ñaari wax yoo xam ne nii bu fekkee waxtu wi jot na fi mu nekk, ñu jàll tuuti rek balay moxtaar may jeex, ñu tënk ko mu egg, ñu julli, ndax waxtu bi dem na ba timis. Moxtaar bi mooy waaye waxtu bi moom dem na ba jant bi bëgg sore. Dafa am benn wax bu mu waxoon boo xam ne dana koy faral di wax, bind na ko itam. Wax bu mu ñor ñor la, ndax dama gis lu may jariñ. Moo tax su ma waxtaanee ñaari dinaa ko wax. Dikkoon na ci waxtaanu daaw wa fii ak bu daaw jéegu, dafa naa singooñe itam waxoon naa ko fa. Barki démb rek jaaraat naa ci réunion. Dafa wax ni am na lu jiitu wax yi, waaye liñ ci itteel rek laa tënk. Walaw iqtasara kullukum ala uyubi nafsihi la kafathu an aybi xayrihi. Loolu rek la wax. Kenn ku ne ci yéen bu fekkoonte ni yitte woona ayibi boppam, di xool ayibi boppam, dana gis lu ko doy lijjanti sëkk, loo xam ne nii du tala xool ayibi moroomam. Waxoon naa leen nag ne leen ay waxam doo ko dégg rek wàcc mu jàll. Da ngay dégg wax wolof la ko wax, da nga koy dégg, jël wax bi di ko xalaat, di ko seetaan. Mën nga cee nekk ba nëgë ni déwén, wax bi mën nañ cee nekk ba nëgë ni déwén di ci jëriñ. Law iqtasara kullukum ala uyubi nafsihi la kafathu an aybi ghayrihi. Kooku benn ñaari baati alxuraan rek la jël tekki ko foofu ci wolof. Fi alxuraan di waxe ni wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, ndax du ngeen seetaat seen bopp ba xam ci lu ngeen nekk ak yéenay kan. Loolu la ñu sëriñ bi tekki foofu, ndax aaya bi la ci teg. Leneen li ci des, mën nañoo julli bu fekkente ni jotaay bu yàgg ba mu ëpp, beneen xaaj la boo xam ni loolu moom la ca ëpp ci man la jëm. Lii moom ci nun ñëpp la jëm, waaye lee moom sama yittey bopp. Kon man dafa naa mën nañoo julli su noppee, bu fekkee jotaay bi gudd ñu dem ci lu ma leen di jottali la rek, waaye la ca ëpp moom ci man la jëm. Dama leen wax ne leen sëriñ bi am na loo xam ne nii bu koy wax ngir xett lu ñu rekk tax. Bi muy wax loolu sëriñ bi defar na ko ba daanaka bu doon moom dong du jar ma ko koy wax, ndax yéen ñëpp dégg ngeen ñu ni Sëriñ Fàllu bokk gi mu amoon ak sëriñ bi jaayoon na ko, jënde ko ak taalibe, wax ni njëg gi jël na ko defaat ko àddiya. Kooku kon jërut a wax lii. Su ko ko dee wax noo tax, waaye du moom dong. Kon foofu la dénk boobu yam. Beneen baat bi mooy bi ma waxoon léegi rek, nu koy faral di jël di ko jëfandikoo. Kenn ku ne looy xoolee sa njuumtey moroom nga xool sa njuumtey bopp. Yaakaar naa ni boo seetee sa bopp bu baax, da nga ci gis loo xam ne nii defaraat ko. Boo ca taxawee ci defaraat ko, doo am jot di xool sa ayib bi moroom. Li nga xam ne nii nag mooy li ma leen nii sama mbirum boppa, ma di ci waxtaan ak yéen, comme Yàlla dafa dogal waxtu wu nekk ma fiy ñëw, di leen fi fekk, nuy soññante, di ànd di yëngutu. Bu ma amee yitte diis leen ko, su ngeen amee yitte diis ma ko, ñu bokk sàkku ko ci sàkkukaay bi ba yitte ja faju. Li may njëkk a def rek mooy jot li leen ak cant, xamal leen ni leen maanaam sama yaram yëgatuma ci dara. Yàlla dogal na li ci nekkoon mel na ni saafarawul.
Lépp nag yéene taalibe yi ak seeni ñaan ak seen yéene kepp moom la suñu Boroom nangu ba li mu ma tegoon mu teggi ko ci. Xam naa ne yéene taalibe yi ak seeni ñaan rek ba tax na jamono yi maa ngi sant Yàlla bu baax. Leneen li ci des nag muy yéen ñëpp xam ngeen ni am na lu may yëngatu. Yëngatu boobu laa leen bëgg a leeralal. Waxtaane nañ fii ba tàyyi ci siyaar yi fii am, muy mbirum daara yi ngeen di dégg. Kon nañ fi ay kayit di dugg ci kër yi di ko joxe. Depuis ba léegi loola ma ngay dox, waaye dañoo demoon ba am jamono yoo xam dafa mel ne am na ci lu xaw a wàññi. Léegi nag dañoo toll ci maanaam di ci yëngutuwaat, war cee soññewaat fii. Li ma ciy jëkk def mooy xamal leen ne leen nekkut loo xam ne damaa toog toog rek xalaat ko di ko def. Doonul lu may yëngutoot ngir di ci fexe dara. Li ma ci dugal mooy liggéey bi nga xam ne Sëñ Mourtala daana ko def. Yàlla daa dogal ma bokkoon ci ña ca nekkoon di ca yëngutu, muy daaray askan wi. Ba Yàlla dogal ngeen ginnaaw gi ma nekk mu agsi foofu, ñu taxawal ko fa. Yàlla dogal muy dox ba mu yàgg, dox ba mel ni lu xaw a sooxe ndax sori ga Tuubaa, te boobu jumtukaay yi demeegul ni mu demee. Mu ñëw fa bis ak ngan, ngan gi ma daan defal at mu nekk. Mu ñëw fa di ma laaj naa ma jàngukaay yi de fi mu ne xanaa lu muy demee yooyu. Ma ne ko ah, fi mu ne de xaw naa doy waar. Ba àggoon nañ ci sax bañ nit ñi dem ci yeneen jàngukaay yi ñu jóge woon. Ba am na nuñ njàngale mu ñu xalaatoon sax, waaye mënuñu ci woon a wax dara ndax ñàkkoon laa gis ba jot ci si ndigal, ndax dañuy bañ mu mel ni da nga nuy liggéeyloo ñu wàcc ko fi dem di sos suñu fi bopp, ndax la ñuy def lépp ci biir liggéey bi. Fekk na booba jàngukaay njàng mu yees moomu doon mel man dong, maa ngi ko seqoon ak Sëriñ Moustapha Lo ak Sëriñ Mountakha bu Cheikh Mouhamadou Bachir ak Sëriñ Saliou mu Sëñ Modou Moustapha. Booba ci daana ci joxe ay xalaatam, daana ci yëngu ci nu ñuy def ba mën a nit ñi ci àll bi mën a jàng te du bokk ak école arabe yi, te itam dana déggoo ak wolof. Loola bañ ca nekkee ba loolu am, ma wax loolu Sëriñ Mourtala, mu ne ma lépp loo mën a def daal ba jàngal doomi jullit yi, jox naa la ci ndigal. Loolu mooy dama leen di leeral rek li ma bàyyi ci daara yi. Jékki-jékki wu ma rek xalaat ko, wala ma jóg rek di ci yëngu ngir bëgg taxawal dara, wala mooy but fee wala kii, loolu demeewut noonu. Sëñ Mourtala ci boppam moo ma ci joxoon ndigal ci ne ma noo mën a jàngalee jullit yi rek, jox naa la ci ndigal. Ma nekk ci asa di ca ne ba taxawal loolu. Yàlla dogal bi ñu ko seetee ma ak sëñ Mountakha, sëñ Moustapha loolu yooyu ñu seet ko am ca lu ca dox. Lenn li maa koy def, li ci des ñoom dañuy seet kenn ku ne la mu gën a mën rek. Lu ci jëm ci jaxasoo ak nit ñi ak dugg bee génn bi moom maa leen ko gën a mën, ndax maa leen ëpp jot. Loola man moom laa ci féete woon. Ab téere sax buñ ne man léegi na nga defar téere bu mel nangam ak nangam, dama koy defar indi jox leen. Ñoom ñoo koy seet ba ni ma dindil nangam ji wala yokk ci lii wala kee, téere boobu doo ko génn, nit ñi doog ci jàng. Léegi ci biir loolu ci laa nekk, di ci nekk, di ci nekk ba ni ma tàmbalee dikk fii, di ci nekk ba Yàlla dogal yoon wi ma mujjee tàggu Sëriñ Mourtala di fi ñëw, ma dem fa nii, fekk na booba téereem la yor di jàng, yaram bi dara kii wu ci. Kii ko fu ma ko nuyoo nag ñaari jàngukaay la may laaj ba xam fu mu tolloo fu muy nekk. Mu wax ko ne ko dama bëggoon a dem ci réew mi de ndax seeti ñi ciy yëngatu foofu, ndax daaw demu moon, bëggoon a dem seeti leen ndax mu ne ma kañ nga bëgg a dem? Ma ne ko ah, fi mu ne xam naa buñ ma ñaanaloon rek mel na ni waaj naa ba noppi. Mu daal may ñaanal yenn dem muy àjjuma ci guddi, bët set di gaaw ma xëy dem Dakar, ca ngoon laa embarqué ñëw. Loolu laa mujj wax ak moom, keroog laa ko mujj teg bët. Sëriñ Saaliwu jamono yi di ginnaaw Sëriñ Mourtala, moom it ma dem fa benn bis, fekk ginnaaw Sëriñ Mourtala ma dem fa ànd ak sama rakk boobu, doomu soxna Muslim bi, doomu sëñ Amsatu Jaxate. Mu ne ma daal sa waa ji de moom dama koy gëj a gis, waaye léegi weer képp laa leen may, bu leen amati weer, te bu ma amati weer te gisuma la, te sooy ñëw na nga indaale sa waa ji. Daal di wax Moustapha Gueye ne ko yow laa moom, yow laa la leen booleel, saa bu ñëwee na nga fexe bañ egsi ci man.
Ba mu yàgg mu ne man mën naa la ko defal sax 2 weer, ndax yow xam naa ne amoo jot, waaye 2 weer daal bu ko amati te gisuma la. Bi ma ñëwee ni Moustapha Gueye, ah, yow la ma sëñ bi booleel ko ay ci nañ mën na maa egg, waaye mënumaa dem te ànduma ak yow. Bi ma àndee Moustapha Gueye ñëw, ñu nuyoo, mu ne ko daa ñëwoon de tàggoo, xelam daa nekkoon ci dem ci réew mi. Ñaari yëfu ko indi la la wax, da doon indi addiyaam, ñaareel beetam da doon tàggoo, bëggoon a dem ci réew mi seeti yëngutu yooyu muy def foofu. Am lu ko ci sëñ bi laaj, Moustapha am lu mu ko ci leeral tuuti. Mu ne ah, loolu de moom ànd naa ci lool. Mu ne ko ah, kon de Mbàkke sama xel daal, ginnaaw ànd nga ci de, danga ma ñaanal ba bu ci seytaane dugg. Mu daal may ñaanal, mu jóg bay dem, mu woowaat ma. Moustapha ne ma des ba ñëw, mu ñaanal daal may ñaanal, ma jóg dem. Bi ma demee bay génn, waaj a génn kii bi, Moustapha woowaat ma, ma dellu siwaat, mu dellu ñaanaat ab diir, mu daal di génn dem. Te keroog laa ko mujj gis moom itam. Daara yi laa mujj wax ak moom, fii laa ko tàggu jëm si fii. Fekk na boobu mu naroon a def ay tappale rek laa naroon a def moom boobu fa fii liggéey bi sonal na ma ba ma bëgg a rocciku, fexe ba maanaam yenn daara yi moom ñu ma ko wàcce rek te seeti na leen lu ma def, ndax comme jumtukaay yi des na tey xaw naa sonne. Waaye ginnaaw bi ma xalaataat ni ginnaaw ñaar ñi moom kenn ku ci ni lii laa mujj wax ak yow. Tukki bi booba maa ngi tàmbale woon di manqué ak yooyu, ma ne daal lii daal wóorut, bàyyi gee dem daal wóorut, te wàcc gi daara yi muy daanoo tam ngir ab no bëggum nooflaay dong wóorut, ba yemoon ma jéem ko ñeme rek. Ndax seetlu naa ni sëñ Mourtala am na yoon mu fi ñëwee wax ne bi mu wàccee ci avion bi ak bi mu daataan àgg ci salle attente bi am na 30 minute ci yoon wi, ndax tële mënatul dem. Te booba ki fi nekkoon daan ko toppatoo, wutal ko lu ko yóbbu, ku weesa fi nekk kooku xamu ci lool. Demoon na feet ba àgg ci tànk yi new yi ba mënta sol dàll yi ci ab coono, ba mu ne léegi day dem am ña jël ñaari nit dëgg bee di dem Côte d'Ivoire ngir bëgg a tëdd foofu nopp. Ba mu demee 3 fan la fa am, daa mujj duggaat ñëw Sénégal, dem foofa gën a nit jigéen koo sonal foofa ak kii bi mu dellu si. Ma ne nag comme demoon na ba àgg foofu, jaaduwul ci man ab coono rek wala bëggub noflaay wala kii may ruusaanu di bàyyi, naa ci nekk rek. Bàyyi woon ma kii comme nag maanaam mbokki taalibe yi laa ci daan àndal di yëngatu, loola waral ma wëlbatikuwaat di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, ak it xamal leen ne leen du lu ma jekki-jekki rek xalaatal ko sama bopp. Damaa nekkoon ci liggéey ba ndigal fekk ma ci, ci laa fas yéene nekk ba ma leen di fekk ñoom ñaar leen. Léegi am na lu may wax foofoo tam, ndax bu ma sañoon lépp lu may def te teg ko ci ndigal, ku ma cay àndal ci ndigal ngay nekk, ndax lépp lu génn ndigal rek ci ab taalibe njariñ nekkatu ci. Taalibe lépp lu muy def rek na tege ci ndigal. Te dafa am baat yu gàtt yu sëriñ bi wax fii ci njalbeenu yoon wi la woon, mu wax ni nasihatu katabaha Ahmadu bnu Muhammad ibni Habibillah xasamahu llahu taala wa waffaqahu wa tawallah ila jamii nnaasi i'lamu bi anni la uhibbu kasra xaatiri ahadin, faman araada an yatiyani bi gayri ismi raisihi wa alima bi anna raisahu yasuuhu dalik falyatruk il ityaan dara an nag lil mafasid. Dafa wax ne lii ak laabire la boo xam ne gii Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah muy Xaadimu Rasul moo ko bind jëmale ko ci mbooleem nit ñi. Néewul taalibe yi, néewul njaboot gi, néewul jullit yi, mbooleem nit ñi la wax. Nit moom kuy doomu aadama rek dugg na ci. Laabire la bu muy laabire jëmale ko ci mbooleem nit ñi. Dafa wax ne na ngeen xam ne man bëgguma def lu naqari kenn wala ma jaxase xelum kenn. Képp koo xam ne ni yaa ngi jóg jëm si ci man, na nga ko def ci sa ndigalal kilifa. Soo xamante ne jóg nga ñëw ci man te xam ni loolee neexut sa kilifa wala kilifa nga àndu ci, na nga toog, ndax bëgguma def lu yàq jaxase xelum kenn, bëgguma tooñ kenn. Loolu la waxoon ci yoon wi soog a jóg. Loolu laay dellu di ko waxaat. Képp koo xam ne nii yaa ngi jóg di yëngutu ci daara yi, di ci def sa alal, wala nga may jàppale ci liggéey bi, wala nga ci yëngutu, wala ngay ubbi daara wala dara, na nga ko def ngir Yàlla kese ak Loolu moo sëñ Mourtala waxoon, mooy fexee xamal doomi jullit yi. Na nga ca déggoo yi ak kay sa kilifa ba mu neex ko, mu jox la ci ndigal. Su fekkente ne bii lii sëriñ bi wax fii am na ca, dimbali ma nga toog, ndimbal la ci daara yi soxla ko, ndax lépp lu àndul ak ndigal rek doy na si. Loolu mooy kàddu yi ma doon jot di leen ko yëgal. Daara yi nag tàmbalewaat nañ ci yëngutu. Daaw ba ren ñu ngi ciy dox ay jéego fii. Am na fi bokki taalibe yu waxtaan ba taxawal fi ab kuréel. Sëriñ Modou Mahfouz Cissé mii moom la ñu jiital. Ba ñu koy jiital ñoo waxtaan ba dénk ko ko. Dañ maa téléphoné Sénégal rek ne ma moom la ñu jiital, tofal ci sëriñ Malick Ngom, tofal ci defe naa sëriñ Aliou Fall Bada Fall. Taxawal nañu seen bureau, ñi ngi yëngutu, ñi ngi dox. Sëriñ Modou Mahfouz, li tax ma bàyyi ko ci dafa mel ni am na ndigal moom, ndax sëñ Modou Mahfouz mi nga xam ne mooy kilifaam, 1977 la daara yi tàmbalee sosu ba ni ko ndigalal sëñ Mourtala la yokke. 1978 la ci sëñ Modou Mahfouz duggoon ba léegi. Kon mel na ni bu ñu mënee Modou Mahfouz lañ jox kii bi, du ma jaaxal, ndax sëñ Modou Mahfouz 1978 la inscrire woon ci daara yi. Ba tey photo yi mu joxe woon ci mbiru kaset yi, maa ngi ak photo yi ba léegi. Kon yaakaar naa ni Modou Mahfouz moom dina am ndigal, ndax sëriñam ci la ko, ci daara yi la ko fekkoon. Barki démb bi mu ci ñëwee, yaakaar naa ni ñàkkul soññ bu mu ko ci soññ. Loolu nag laa bëgg ñëpp dimbali ma ci def. Képp ku ci yëngu, da nga xam ni maanaam yëngutu loo ma, sa bopp ngay yëngutu, lu baax la lu may def, teg ko ci kaw ndigal, muy ndigalal xamal jullit yi seen diine. Loolu mooy li ma ci dugal. Loola dong it mooy li ma ci bàyyi. Képp ku ci yëngutu te mu wóor ma ni maanaam ku yëngutu ci lu jëm ci Yàlla da nga ca am tuyaaba, yéene naa la tuyaaba ci. Waaye nag bu ma sañoon, comme Serigne Touba lii la wax ni képp kuy jóg jëm si ci man te neexut sa kilifa, toogal. Loolu laa leen di wax. Képp kuy yëngutu ci daara yi, na ànd ak sa kilifa, loola di bëgg-bëggam, di yéeneem, ni Sëriñ Modou Mahfouz ak Modou Mahfouz Cissé. Loolu mooy kàddu yi ma leen doon jottali, mooy li ma leen doon lii moom sama mbirum bopp. Li ma wax ginnaaw bi ñu julee ba nekk lépp moom saay soxlaa, sañ naa leen a gis ay soxla, sañ naa leen a yëgal samay kii, sañ naa itam ku ci am soxlaa ma ñaanal la ba soxla sa faju, ba sa xol set, ndax loolu dong laa set ak yéen, ñaan dong lañ am. Comme yéen ñëpp maa si ngeen di ñaan ba li ma doon fekk suñu borom fegal la ma ko. Maa ngi ñaanal ñëpp itam, kenn ku ne la la gën a jaaxal rek nga tàqali ko ak moom, la nga gën a yittewoo Sëñ Tuubaa defal. Loolu rek mooy kàddu yi ma doon jox. Na ñëpp xam ne daal daara yi moom ndigalal sëñ Mourtala laa ci amoon ne ci ba gisatuma sëñ Mourtala, sëñ Saliou yeesalaat ndigal ci laa fas yéene nekkit nag ba ma leen di fekk. Kon mën nañoo def ñaan.
Loolu ñaan ko loolu ñaan ko ak xasida yi.
Amiin jar, amiin.
Amiin, bokk ñaanal.
Amiin jar. Amiin jar.
Amiin.
Amiin jar.
Amiin.
Amiin.
Yàgg fi lool.